Ku ñu xas lakkale ba mel ni coronavirus day bay boo nga xaru ji. L'Observateur ne ma kuf ma la coronavirus, ndax nag ma ngay suppiku rek moom corona. Léegi nag Omicron la duppee boppam, variant bu yees bi. Moo tax professeur Seydi ma ngay artu ak ñun de ci yéenekaay bi, xamal ñu ne nañu waajal lépp nag, ndax koro mi waajalul ak demam xorondoma ko tane roñ-roñ yi dem roñ-roñ ñëw. Da caa boole nag soppi tur, soppi jikko, façon nga muy soppeekoo. Professeur Seydi ne moo jaaxal àdduna, waaye tam anam wa nga xam ne dina ko faagaagal nit ñi andi nag njàqare. En tout cas yéenekaay bi ne maa ngi artu de, variant Omicron juddu na te boo moytul Sénégal dina am beneen vague bu yees bu coronavirus. Tribune yéene kaay ne en attendant ñi ngi am suñu président Macky Sall, moom waa ji nag toogul taxawul di mel ni kuy encouragé ñaawteef yi. Yéene kaay groupe des médias bi xamal ma ne Jibril Ngom ma nga xam ni moo doon mandataire bu Yewwi Askan Wi ca diwaanu Matam te dawoon nag ak seeni këyit ngir bañ ñu am fab candidat, moom la président Macky Sall daal di dajeel ca wetam moom Jibril ca suufu siis ba, enveloppe bu duuf lool nekk ci wetam. Maître Moussa Diop ne lii Jibril Ngom def ab crime la, te arme crime bi nag mi nag nee na loolu du ko par moo andi woon enveloppe bi ci palais. Waxi dof, ndax palais kenn du fa dugal lenn. Moo tax Tribune daal di xamal ne président Macky Sall nag yaa ngi jaajëfal ñiy def mbon ci réew mi, te nag la nga doon nëbb nee na fàng na jant, muy nag jënd nit ñi, waaye tam ñiy jaay seenu ngor ña ngay tàmbalee feeñ. Tribune yéene kaay ne ñoom waa APR sax jëf ji neexu leen, te Jibril yow la réew mi di bañ nga wax, ndax say wax lañ gëmul. La ngeen war ta fàtte moom moo di moom président Macky Sall day caxat-caxatee constitution bi moo ci mën fuuf, waaye nag jënd xelum nit ñi, dig leen loo xam ne duñ ci mës a jot. Président Macky Sall ci mën. Moo tax it Emmanuel Defourneaux nee na ko yow président, délit de corruption présidentielle lan la jàppee fi mu ne yaag Jibril Ngom. 24 heures yéene kaay ne a président ci boppam moo war ta def jëf ji. Professeur Alassane Kitane ne moom président Macky Sall moo tilimal salter république bi. Seybani Sougou ne Macky Sall kuy ger ci réew mi moo la ci mën, ndax nag moom moo gën a jëmmal ger. Lamine ñaane cancer moral moo fi am. Le Quotidien ne waaye Yewwi Askan Wi day soo moytul daañu porter plainte Jibril Ngom. Laas yéene kaay daal di may xamal ne député it ña ngay sàkku pension retraite ngir maire yi. Waxtu woowu peggam nag moom Macky Sall di Benno Bokk Yaakaar ña ngay xeexe nu mu leen neexee. APR bu Géejawaay de moom rayante nan sànninte siis xeexoo ba mar day taali. Waxtu woowu moom seeni adversaire ña ngay doxal. Tribune ni ma xoolal ca Tiwaawoon rek, Jóob si daal dina fay def mar day taali, dajale mbooloo mu takku lool, askan wi dem wuyu ji ko Tiwaawan, terrain Kër Maas ba fees dell. Jóob si kontaan ne soxna yi lu toll ci 100 million fas naa leen ko financé ngir jàppale leen ca Tiwaawan. Source a daal di may xamal ne ca Linguère it Bougane Gueye Dany ak Gëm sa bopp ña nga fa woon. Aly Ngouille Ndiaye daal di nag fekk si Bougane Gueye Dany ci meeting ba mu nekkoon, jox ko loxo. Tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany dama demoon ci meetingu Ali Lo Gëm sa bopp ca diwaanuk Linguère ngir jàppale ko. Fala Aly Ngouille Ndiaye daal di koy fekk ca meeting ba mook Ali Lo, daal di leen di xamal ne nag nañu fair play daal, mbir mi bu mu am pëccëxoo, bu mu am rajaxoo, te bu mu am it xeexoo, nañ ko fair play. Waxtu woo président Macky Sall moom ma ngay wër ab premier ministre am. L'Observateur ne Amadou Ba day sol na boobu mbubb ba noppi moom, te it gars yi xamle nan ni nii mu taxawee nii yor na jëmm ku mën a remplacer président Macky Sall. L'exclusive yéene kaay ne premier ministre bi de naa la ci xamal leen du doon Mimi Touré, du doon Boun Dionne, te it du doon Amadou Ba. L'info yéene kaay ne Macky Sall dafa taaye sur mesure que ko war a wutu, xam na ko bu nuppi. Abdoul Mbaye ci 24 heures yéene kaay ne Sall ngaari ako muus dafa bëgg nag échec am yëpp mu am kum ko buux ay meeru ñëng ne président Macky Sall li mu def ci bëgg fi andiwaat premier ministre lu war la. Waaye nag Ousmane Sonko xelam ñaaw na ci mbir mi de, nee na sama njort mooy président Macky Sall dafa bëgg dàq local yi, daal di nag anticiper élection législative yi. Déthié Fall ci Vox Populi moom it dal bu baax ci kaw président Macky Sall, daal di ko nag artu moom Déthié ne ko sa poste premier ministre bii nga ñu bëgg andil ñoo la gën a ñor de yow président, ndax nag da nga fee bëgg def loo xam ne warul. Waaye nag ñu ngi lay jox rendez-vous 23 janvier, ndax xam nga ni nag boo fa jaaree di nga am loo tax te di nga fa jaar force, ndax da nga koo bëgg annuler. Déthié Fall ci yéene kaay bi ne ko le 23 janvier peuple bi daa ñu organiser sa départ yow Macky Sall ci mode fast track, gaawantu kay di ñu abal suñu réew te bëgg ak bañ a ci yem. Déthié Fall ne ko élection day am. Le Quotidien ne en tout cas gars yi opposition bi seen xel dalul ci ñëwaatu premier ministre bi. Direct News ne la ngeen xamul de mooy président Macky Sall moom mi ngi joué ak ñoom football waa l'opposition bi, waaye yorul ballon, daf leen tegal kàmb goo xam ni gars yi saa bu ñu xëyee na ci sërëx. Papa Doro Gaye Direct News ne ma moom nee na sërëx ci liggéeyu président Macky Sall, borom xippil xool mi ngi ci liggéeyu Macky Sall. L'évidence ne Gaston ma ca nekk daal di gàcceloo Sénégal, kaddu yu ñaaw mu yëkkati ko ci kaw Barthélémy Dias ak i mbokkam. Khalifa Ababacar Sall ci critique yéene Kaay yàkk Gaston Keteme xamal ko ne wax ji ñaaw na lool. Source aane ma waxtu woowu day magistrat yi ña ngay ñaxtu tekk tekkaaral UMS gannaaw ba ñu tabbee ay magistrat ci conseil supérieur bi, waaye tam yenn affectation yi jaarul yoon. Tekk tekkaaral gi daal la ñenn ñi comprendrewul. Amsatou Sow Sidibé ci réew mi yéene kaay ne juge daal warta jaay ab ngoram. Birahim Seck ci 24 heures yéene kaay ni président Macky Sall, dama lay fàttali la nga digoon waa napp gi. Yéene kaay gi ne ma càmm gi dig na leen 8 milliards ci 2022 la fas yéeneel ñi yëngu ci càmm gi. Tribune yéene kaay xamal ma ni mbay mi daal nay sooxe. Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, xamal ko ne mbay mi dara baaxu ci, ña ngi andi ay faux chiffres nag dina ko jox waaye baaxul. Libération yéene kaay daal di dikkaat ci seen o, waaye tam contrat bi nga xam ne jébbal nañ leen ko, seen o takk buum ci baatuk sénégalais yi mel ni ku leen di bëgg faat. Yéene kaay bi ne ma avril ak tey seen o day dakkal ndox may jaar ca bayax ak puut ngir nag sakkanal ndox mi. Nee na seen compteur yi baaxul, di facturer nit ñi loo xam ne consommé wuñ ko. Birahim Seck nay askan waa ngi souffrir ndax seen o ndox mi baaxul, ay nefere lay xeeñ fii ci Ndakaaru, ñuul na, salte na, tilim na. Seen o mel ni sañ ñu koo génne ci réew mi, tongal nu, fitnaal nu, yokk suñuy facture. Ndox mi baaxul, santul Yàlla. Seen o yaa ñu la jël. Tës baa ngi ci Tribune yéene kaay tey ak sëriñu daara bii nga xam ne ña ngi ko jàppee ca Touba. Waa ji daal ñaar ci ay taalibeem la bëggoon nag denc ca sëg ya, gaa yi fekk ca almeer ya tong-tongal ko ba teg ci moom loxo. Yendu leen ak jàmm. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi. Yendu leen ak jàmm.